Maanaam te vérifié wuñu li nga yor ci sa saak, moo xam nga yor saak wala loo mun a yor, dinañ ko xool. Kon mun nañu wax ci côté sécurité moom, mun nañu wax ni ñoom jël nañ seen matuwaay. Leneen li ñu ciy dolli rek moom moo di salle bi bari na ay va et vient, ndax léeg-léeg procès yi da ngay gis ñii génn, ñii dugg. Bu dul loolu daal, yaakaar naa procès bi mi ngi dox ni mu war a doxee, sama sëriñ.
Waaw, maa ngi xëy naa ma laaj ndax seen marche bi nga xam ne moom la ñuy programmé le 29, yow en tant que taskat xibaar, yaakaar nga ni war nañ ko mën a permettre waa nguur gi ñu def?
Waaw, xam nga, bu fekkee moo nar a indi jàmm, war nañ leen bàyyi ñu def ko. Su fekkee moo nar a indi jàmm, war nañ leen bàyyi ñu def ko. Su fekkee nag jàpp nañ ne suñ ko defee day indi ay moom nañ leen aaye ñu def li nga xamante ni war a def. Mais man dama jàpp ni en tant que taskatu xabaar, man dama jàpp ni ñoom dañ leen a war a autoriser ñu dem def li ñu war a def, ñu encadrer leen, ñu def li ñuy def, après ñu delluwaat. Parce que li tax ma wax loolu mooy boo xoolee boo jugee, bu fekkee ku mel ni man nga xam Pikine la jóge, bi muy déparé Pikine ba ni muy egsi foo rond point boo jaar, force de l'ordre yaa nga fa. Léegi li ñu génnee ci force de l'ordre yi, man est-ce que encadré wuñu leen woon ñu def seen manifestation, après mu jeex, ku ne ñibbi? Parce que période bii nga gis nii, période bu doy waar la ñu nekk, ndax période la boo xamante ne tey mun naa wax ni dañoo jub moins de 15 jours ñu dem Tabaski. Gis nañ ni ñu baree baree bari bari ci li ñuy taaba taaba ci la ñuy yóbbu seen kër. Kon ñooñu bu ñu leen empêché pour ñu mën a am dara yóbbu ko seen kër, man yaakaar naa ne jafe-jafe rek lay daal di jur.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Thiam. C'est pour juste wax leen ni Ousmane Sonko, xam naa fii ba ay minutes dina génn, ndax gis nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaaraange, ñoom génn nañu commencé. Xam naa dañuy jéem a xool ban position moo.
Voilà, donc ki ñuy gis garde corps am la. Moo jiitu ci biti. Ñu ngi ñuy yëgal ni mi ngi waaj a génn, mais gisaguñ ko, waaye nu xaarandi rek ba xam réellement li nga xamante ni moom mooy situation gi nar a am. Ousmane bu quitté fii war a dem, ndax ñoom dinañ dellu soit fii ci kanam, parce que li ñu jàpp fi mu ne ni mooy que ni maanaam procès bi du dina xaw a jël temps, parce que tamit une quatre-vingtaine de personnes ñu war leen a entendre ñoom ñëpp, du doon loo xamante ni dafa yomb. Kon maanaam ma bàyyi la ak antenne bi en attendant ma jege Abdoulaye Seck ngir ma xool leneen lu ma mën a yokk ci ñi teewlu.
Voilà, déjà Ousmane Sonko mu ngi nii di génn si, ndax dégg nañu jeunes yi di yuuxu ci biir tribunal bi, "Sonko, Sonko". Lii moom mun nañ wax ni c'était pas prévu, te yoon dàqoon na ko, mais bon, nañuy gis ay jeunes yi déterminés, ñu ngi noonu, ñu ngi Ousmane Sonko mu ngi génn, mais ñoom masse bi tam génn na, génn nañu am masse. Jeunes yi ñu ngi noonu ci ginnaaw Ousmane Sonko, ñu ngi noonu ci ginnaaw Ousmane Sonko. Xamuñu ndax dinañ ko mën a may pour mu wax ak askan bi wala déet. Voilà, ñu jéem a xool ndax dinañ mën a may Ousmane Sonko mën a wax ak askan bi wala déet, ndax waa Yewwi Askan bi ak jeunes itam ñëw nañu. Ñu ngi gis chef de protocole bi, chef de protocole bi ñëw na, waaye nag ñëw nañu pour mën a assister ci procès bi. Mun nañ wax ni gellawaan la yëpp ñu ngi ci biti, ndax gars yi topp nañ ci Ousmane Sonko. Gars yi ñu ngi noonu. Voilà, Ousmane Sonko kat katam mu ngi gaare ci buntu palais bi. Je ne pense pas, yaakaaruma Ousmane Sonko am temps. Voilà, mu ngi noonu, mu ngi noonu, parce que sécurité bu may gis ni, yaakaaruma ni Ousmane Sonko dinañ ko may pour mu jege taskatu xibaar yi, mën a am message bu muy lancé, ndax li ñuy préparé nii mooy dugal ko ci oto bi directement daal di dem. Voilà, gis ngeen, pour ñu mën a gis Ousmane Sonko sax métti na, ndax mboolo bi, sécurité bi dugal nañ ko ci biir, mu ngi ci biir otom. Ousmane Sonko dugg na, xam naa cortège bi dañuy préparer rek pour dem. Fu mu toll nii xamuñu ndax dina dem directement fële fi nga xam ne mooy Pikine pour mun a dem dooleel ki nga xam ne mooy Ahmed Aïdara, parce que keroog defoon na ko. Keroog ñëwoon na ci tribunalu Pikine, ñëw dooleel ki nga xam ne mooy Ahmed Aïdara, même bu dee yàggu fa. Tey tam ñëw na fi, def na fa, yàgg na fi. Voilà, ñu jéem a xool ndax ñi nga xam ne ay farando Ousmane Sonko lañu, dinañ am ay kaddu yi ñuy sànni. Ñu préparé wu ndax gars yi ñu ngi jege ci fii nga xam ne mooy taskat xibaar yi. Xëy na am na ay kaddu yi nga xam ne bëgg nañ ko sànni par rapport ak li jëm ci audience bi nii.
Sànq ni sama benn naataango di caaf di may jaajëfal bu baax a baax, mu ngi doon wax ni am na li nga xam ne moom moo ko jaaxal trop ci li avocat Ousmane Sonko, avocat wu manifestant yi di def. Maanaam à chaque fois dañuy wax ni ñun amuñu question bu ñuy laaj, amuñu question bu ñuy laaj yeneen avocat. Mamour, xanaa nga jël xaritu Ousmane Sonko bi nii, voilà, dënk ko micro bi balaa muy bëre. Xam naa dans 2 minutes rek, voilà. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ginnaaw buñ la ziyaar, ndax mun nga ñu présenter kan moo taxaw nii ci suñ kanam?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar bu baax. Di wax ne alhamdulilah rabbil alamin, tey la woon projet bi nga xam ne mooy dem Déthié Fall ak Mame Diarra Fam. Actuellement sax ñu ngi si biir audience pareegul. Président Sonko dafa génnoon léegi pour dem seeti Malick Gakou, war a retourné ñëwaat ba xam lan moo xew fii. Mu daal mu doon loo xam ne nii wax dëgg yàllam dafa ñaaw ci suñu démocratie, démocratie boo xam ne dañu koo xeex ba mu yegg si fii, démocratie boo xam ne.